Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem ñu nekk ci Al Ibadatu wal Xidma yëpp, di teg nuyoo bi ci loxol sëñ Xabaan Jóob ak sëñ Xabaan Sëy, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi. Te ni ma ko waxee woon rek, maanaam ñëpp it am yittewoo ju rëy ci xam-xam, ba lépp lu ñëw rek buñ ca jàngatee ba noppi rek daañ ca gis njariñ. Mu mel ne lii ñu fi doon wax fan yi, ku déglu wax yi Cheikh Mouhamadou Mountakha da nga xam fi Sëñ Tuubaa nekk. Kon kàddoom googu moo gën a diis kàddu yépp, te yaakaar naa ni mu ko waxee it leer na. Ñi nga xam ne kon ñoom ñooy dund loolu, ñu xam ne ñoom seen yoon nekkul ci sëñ bi. Ku ca ànd ak ñoom it na nga xam ne yaa ngi ànd ak ñoom ci loo xam ne yoonu sëñ bi nekku ci. Sëñ bi fi mu nekk, sëñ Muntaxa wax na ko, jërul dellu. Li ñuy yokk ci yoon wi toujours mooy indil problème yoon wi. Loolu ñu ciy yokk nag te bokku ci, loolu lépp daa bokk ci li ñu war di waxtaanee. Ndax buñ xoolee mag ñi niñ doon màggale safar bu njëkk ak niñ koy màggale léegi, mel na ne mi ngi am wuute, mi ngi am wuute. Ndax sëñ bi de bis bi mu woote mooy bisub 18 fan ci safar. Bis boobu la ne ku li dale ci giléem ba ci ginaar, lu ci man, lu ci nit man ci xeeti bernde mu def ko ci. Kon nii nga xamante ne ni la sunu borom defee tabaski, mu mel ne dafa am bis boo xam ne buñ ca àggee mooy bis bi ñu war a rendi. Kon moom it cant gi nga xam ne da koy sant boroomam, da ko wutal bis boo xam ne daa bëgg bis boobee buñ ca àggee ñëpp santale ko boroomam. Kon yaakaar naa ne soppi gii ñu ko bëgg a soppi, nga gis koo xam ne bu weer wi teroo da ciy daj lu ne, da ciy daj lu ne, di ci def lu ne, te bis ba sëñ bi woote ak seegut, te bis ba sëñ bi woote bis bu agsee moom du ci def ñaar dërëm. Loolu moom amees na ci xam-xam bu leer nañ ci ne mbooleem ñi nga xam ne dañuy dajaloo jël seen doole jëpp investir ko ci bis boo xam ne dikkagut, ku ne xam na ne bu bis ba dikkee ñu man ca dana jafe. Kon damaa ragal ne ginnaaw sëñ bi dafa am bis bu mu bëgg ñu santle ko, buñ ko soppi, buñ ko soppi di ko sant, di ko santle borom ci yeneen bis. Sant moom bis bu ne baax na, bis bu ne baax na, waaye sëñ bi nag dafa am bis boo xam ne moom la woote muy màggal. Koo xam ne am nga loo mën a def ci màggal gi nga def ko ci, waaye beneen bis amut. Koo ci xamante ne Yàlla wërsëgal na la ba nga am loo man di tasaare te bisu màggal gi dikkagut, am na ci biir màggal gi ñu ciy dund loo xamante ne yaakaar naa ne ku yëkkati loola dugal ko ci ñoom, ñu dugal ko ci seenu màggal, muy ëpp tuyaaba ci yow, muy ëpp tuyaaba ci yow. Ndax lii ñu topp ba mu indi jéeju rëy ñu séntu weer, mbooloo génn naan Sëñ Tuubaa Yàlla la, muy wax joo xamante ne keneen ku ko diggoon feneen ci weneen yoon da nga ca àddoo nu raw nit ñuy àddoo ci yow.
Te loolu lépp la ko war mooy yu bees yi ñu sos rek, yu bees yi ñu sos rek. Te ñi ko sos du dara lu dul ñoo xam ne bëgg nañoo dund ci ñàkku nit ñi te di ko wutal bunt yu ñu ko mën a jaaree bu mën caa dund rek. Kon nañu delloo ci xel yi te xam ne sëñ bi benn bis la am di ko woote, muy 18 safar, 18 fan ci safar. Bis boobu la joxoon mag ñi ndigal, bis boobu la joxoon murid yi ndigal. Kon koo xamante ne yaa ngi tënku ci ndigalal sëñ bi, lépp loo am na nga koy dajale ngir waajale ko bis boobu. Boo ca àggee, loo ca man ci def ko nga def ko, loo ci man ci dimbalee ka nga xam ne bis booba bëgg na caa def, nga dimbali ko mu def ci. Loo ci man ci ñi nga xamante ne dañuy nekk ci yoon wi di takk der, di sonn, di sonn, loo man ci ay xéewal nga di ko jël di leen ko yët. Loolu mooy bisub sëñ bi. Waaye lii ñuy def nii kat, ñoo ngi bëgg a soppi ndénkaaneb sëñ bi. Seytaane nag dafa am doole, ndax da ngay nekk ci mbir mu ñëw rafetal la ko ba mujj sax mel na yow mbir mii nga nekk moo gën a rafet lay farata. Loolu na ko ñëpp di bàyyi xel, ndax lii nga xam ne fëkk na, fëkk na ñu baree baree bare ba nga xam ne li ñuy daj ci waajal safar duñ ko daj ci bisu safar. Loolu liggéeyub seytaane la moom. Loolu moom ku la wax ak ku la ko waxut ak liggéeyub seytaane la. Nañu waajal bis bi te xam ne sëñ bi benn bis la woote. Wax yii ñu doon wax ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon manifesté wu di wax yi njaaxum, wax jooja gis naa wax joo xam ne mi ngi koy dëwee, ndax bi sëñ bi defee discours ba àggal te àddu ca loola, te ñun ñëpp ñu doon ci àddu, dafa mel ne kenn ku ne da ngaa waroon yëkkatiwaat sa kàddu, gën a saraax li sëñ bi bëgg ba mu gën a àgg ci ñi nga xamante ne seeni xel eggu ca. Foofu laa defoon ne fi lañ waroon a fi la ñëpp waroon a xëy jëm tey. Waaye ña nga xamante ne ñoom mel na ne wax jooju arrangé wu leen, ñi ngi jéem a dëwee débat boobu, ñi ngi koy jéem a dëwee fu ñu ko dëwee jëmee ci doomu Bob Marley wërta toog ak sëñ bi ci kaw, doomu Bob Marley wërta gis sëñ bi. Xam nga loolu mooy wax joo xamante ne doo xam kii wax moom ci lan la ko teg moom, ndax moo waxee woon xam-xam, ndax sëñ bi moom kum mën a doon ci àdduna boo ñëwee mën nga koo gis. Yàlla mi bind jaam ñi moomi jaamam taxawut ne ñi ma jaamu topp leen ñoom laay jox daraja, yëkkati leen ci àdduna. Ah, dafa bàyyi ñëpp. Ndegam moom jaam ñi nag féete kaw ñëpp, moo ami jaamam ñi am nu ñu mel, ñee am nu ñu mel. Waaw, jaam bi nga xam ne moom day dund ak moroomi jaamam yooyu, moom nan lay mën a waxee ne jaam sàngam amut daraja yi war maa mën a gis? Ah, sëñ bi du ko wax moom, xalaatu ko, ndax xam naa lu nit gàtt gàtt ëlloo dégg fi sëñ Tuubaa di waxee ne doomu aadama bu xoolee ab xaj ba jàpp ne xaj bi moo ko gën, fekk na booba xaj baa ko gën. Yaakaar naa nag ñoom nu ñu mën a mel, kon ay mbindaa fan Yàlla lañ. Kon amaa jëmmi ñoom ñu jóg ne dañuy gis sëñ bi, kenn ku ci ne di ca yëkkate kàddu di ca wax, te sëñ bi moom kuy ñëw ni nga ko fekke leen nga koy fekke. Benn yoway bàyyi la nga nekkoon ñëw fekk ko ci lim nekk muy sa tawfiix, wala nga bàyyi ko ci nim nekk dellu ca na nga nekkoon, nga xam ne gis nga ko waaye jëriñu woo ci. Waaye amaa jëmmi nag diw sàngam war na ko gis, waru koo gis, yooyu war nañ ko teg ci suuf.
Loolu du débat. Lii débat mooy ñi nga xamante ne dañoo nekk ci yoonu murit wii fas yéene def ci biir yoonu murit képp ku dul jullit da ngay jàpp ne ñii ay bokkaale kat lañ, ñooñu la ñu war a waxal ba pare. Loolu fi la wax ji nekk, ñooñu la ñu war a waxal. Waaye amaa jëmmi diw sànga ba raas sëñ siyaar sëñ warutu siyaar sëñ bi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir yoon wi, juddoo ci yoon wi te waññeer bi ko di wax wax joo xamante ne jàmbur yi koy dégg ci àll ba mënuñu noo jàppe ay jullit. Looloo jara naqarlu, looloo jara naqarlu, loolu yi lañu war a naqarlu, loolu it lañu war a jóg, loolu lañu war a xeex jëm ci. Kon jàpp naa ne ni ma ko waxee rek, ñu jëloon kàddu sëñ bi ci lii mu wax ci biir màggal, ci discours màggal bi, mu jëm ci ñi nga xamante ne ñi ngi ci yoon wi te yoon wi defut ak ñoom nenn, ñu gën leen a leeral, eggale ko ci ñëpp ba ñëpp xam ne ñii li ñuy woote woo ñoom ñoo ci nekk, waaye yoonu sëñ bi nekku ci, yoonu sëñ Tuubaa nekku ci. Ba ku ci waxit ñu xam ne la ngay wax yow la concerné, sa waxi bopp la. Yaa weddi di yéefar, boo weddi di yéefar nag nekk ci biir yoon bi itam yoonu sëñ bi nekku ci, ndax sëñ bi moom ndegem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la sunu borom toggut ne ko kenn ku ne sa jub dalaa war, moom jot li rek moo ko war. Waaye nag maanaam ki nga xam ne moom mooy jubal mooy sunu borom. Kon yaakaar naa sëñ bi it foofu rek la toll, waaw, woo ñëpp jëme ci boromam. Ku nangu sa saasa, koo xam ne nanguwoo sa musiba la. Koo xam ne nag yaa ngi ci sëñ bi di ko tuddoo te dundoo li sëñ bi dund, xanaa di gàkkal derub sëñ bi, doo dara ci sëñ bi, ak ku la mën a jur doo dara ci sëñ bi. Wax ji na leer. Koo xamante ne yaa ngi yëkkati kaddu goo xamante ne ku ko dégg ku ne jàpp ne sëñ bi moom yoonu kufur la doon woote, kooko ku mu mën a doon na xam ne nekkul ci dara, te la ciy lor lépp it moom rek lay moom lay wàññi, du wàññi kenn. Sëñ bi fi mu nekk leer na, ña fa bëgg a nekk ak moom leer na ñu nekk fa ak moom. Ñi nga xamante ne nag ñoom dañoo jóg ñoom di doomi saytaane, di fas yéene yàq liggéey sëñ bi, di fas yéene fexe ba kenn duutu nawloo liggéey sëñ bi, ñooña ñoom nañ xam ne maanaam séquñu ak sëñ bi dara. Noonu sëñ Tuubaa lañ ni doone noonu Yàlla, doone noonu yonant bi, doone noonu lislaam, noonu lañ doone noonu sëñ Tuubaa, noonu sëñ Tuubaa, noonu lañ doone noonu sëñ Tuubaa. Loolu nañ ko xam. Ñoo ngi jéglu bu baax, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla sàmm te aar nu te barkeel nu te defal nu tawféex ba màggal gi bis bii nga xam ne moom la Seexul Xadim bëgg ñu santale ko ko, Yàlla nañ ko ko ci santale ca nam ware, Yàlla nañ ko ko santale ca nam ware, ca nam ko bëggee. Yàlla buñ ko jubbantil bisam, Yàlla buñ ko soppil bisam. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.